Suite lañ ko jox. Constat yooyu xëy na xamoon nañ ko démb ak barki démb.
Non. Suite moom bu ci narut woon am duñ ko wax. Tey jii nii le président Diomaye nga xamante ne moom moo jël temps am déplacé wu à Mbourkat, da ngay xam ne lii ñor na ko. Le premier ministre, chef du gouvernement, déplacé wu ba Anse Bernard, da ngay xam ne lii ñor na ko. Donc ñoom dañoo baax. Parce que bu ñu waxoon tur Pa Ousmane, loxo dar gémmiñ. Ci Anse Bernard, ci Mbourkat, comme ci bu ñu waxoon yi tur te xam nañ. Et li gën a graaw mooy DPM bokkul ak ni ñuy déclassé yeneen kii, par exemple bu doon forêt classée.
Forêt classée, ouais.
DPM dafa gën a compliqué parce que effectivement c'est quelque chose de lu sacré la.
Domaine public
Foo boo xoolee corniche ouest bi, xoolal structure kër yi. Bon, léegi sax ñu ngi koy commencer violer. Mais Léopold Senghor daf ne woon foofu kenn du tabax en hauteur.
C'est ça.
Fann Résidence jëm kaw noonu. Boo xoolee, je pense këru Senghor sax côté boobu la ne.
Côté boobu.
Kenn du tabax en hauteur parce que dañ xam ne brise maritime bi lu sacré la ci ñëpp, te it accès à la mer boobu noonu loo xamante ne la ça doit être non négociable, parce que am na ay daara yoo xamante ne kenn du ko jaay, ay air ak ay.
Moomeelu ñëpp la.
Moomeelu ñëpp la. Léegi moomeelu ñëpp boobu noonu, gars yi dañ koo caxat caxatee ci anam boo xamante ne gis nga ce régime là bu meloon ni ñoom, c'est-à-dire di jël ay dossiers di ko politiquer, billaahi dina doy waar torop. Parce que à des niveaux insoupçonnés, ay tour, ay dimension yoo xam ne da nga ne mais ni naka la mënee fekk place Anse Bernard boobu nga xamante ne sax léegi restreindre na carrément, nga war fa jël ay 2500 mètres carrés.
Mètres
Ndax mos mën nañ ci dégg l'ancien chef d'État?
Non, lu munu ku dul moom mënoo ko déclassé, mënul ne moom la rek.
C'est sa responsabilité.
Impérativement, impérativement. Nee naa la domaine public maritime.
Oui, mais Moom waxoon na la mu fa amoon maye na ko.
Non, waxuma li mu fi amoon. Même bu dee Pa Ousmane Cissé moo fa am sax, moom moo ko jox. Loolu la ñan la ko jox. Loolu laa la ne tey jii nii régime bii nii bu amoon, bu amul woon ñoom comme pudeur bi ñu am sur le plan politique, dina ñaaw trop parce que bu ñu cité woon ay tur Oui, mais bien sûr.
Mooy dinañ citer publiquement.
Léegi nag ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo fa jënd, xaw ma dañ jënd, xaw ma dañ leen may nag, nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Nañ fa def lu leen neex ci milliards, jeex na.
Dañuy perte.
Non, par force. Ñi nga xamante ne nag xëy na danoo tabax, peut-être gars yi mën nañ ut d'autres solutions. J'ai entendu le premier ministre démb mu insinuer que mën nañ leen a teg ay taxes yoo xamante ne xëy na dina compenser yu ni mel.
Compenser.
Mais en tout état de cause, am na yoo xamante ne saa yi bu la ko sa doole mayee financièrement sax, sa xel waru la ko may. Ngay gis foofu noonu ni mu mel, littoral bi, yenn place yi nga ñëw parce que da nga bëri xaalis, parce que da nga jege pouvoir, parce que nga war a mën a ñëw ex nangu loolu noonu ci askan wi, bëgg ko moomale sa bopp nag, kii ko yow rek nga war a mën a am pied dans l'eau. Loolu du yoon. Léegi nag rupture boo gis, changement boo gis, dina am ñu mu dul neex. Et c'est là où Ngoné li mu doon wax am solo, muy yéen ñii, Pa Ousmane, Pa Assane Seck, Ngoné Saliou, Mami, Nabou, la presse dafa am ñoo xamante ne seeni ay intérêt ñoom la ñuy utiliser pour ñu xeex.
Dëgg dëgg, jërëjëf.
Mais loolu ni gars yi defee assise ci justice, bu ko bu ni mel wala bu ko raw leen war a def ci presse bi.
Te am nga ci firnde yu wér loolu.
Non, mais loolu kay leer na. Gis nga li xew démb ak li presse bi wax tey. Gis nga ces Lobbying d'hommes d'affaires yoo xamante ne presse bi la ñuy utiliser di xeex.
Diamétralement opposé.
Am ñoo xamante ne des acteurs politiques, presse bi la ñuy utiliser di xeex. Mais Pa Ousmane, loolu da nga ko war a bañ, yow acteur de la presse. Bul nangu ñu décrédibiliser sa métier, bul nangu ñu yàq sa métier. Loolu noonu ñu def ci justice bi, loolu dañ ko war a def ci presse bi pour mën a tamit yii nii. Gis nga ces genres de pratique li nga xamante ne moom la régime bi bëgg a imposer. Boo déggee le premier ministre démb mu ngi koy wax, mu ne dafa am yenn actes yoo xamante ne moom faw muy ànd ak communication. Parce que bu àndul ak communication, xam nga lan lay jur?
Lan lay
Li muy li mooy presse bi di def ni di diaboliser, di compromettre l'action du gouvernement, tout en sachant que l'action du gouvernement, c'est l'action vers l'intérêt du peuple. Te ñooñu noonu seeni intérêt personnel la ñuy
Bul wax presse bi, ah, nel ñenn. Ngay wax.
Une certaine presse.
C'est de la presse rek. Xam nga magistrat yëpp bonuñu, avocat yëpp bonuñu. Pourtant système judiciaire bi lu wax nañ ko fi lu nekk, c'est normal.
Oui.
C'est normal. Am na loo xamante ne, Pa Ousmane, tey jii nii boo génnee sa kër Jugee Mboro ñëw Ndakaar, ambassadeur nga fa. Tey jii nii bu am na yooyu def, dañ naan ay waay, Mboro ñoo doy waar. Yàlla buñ gisaale aw yow ba defaale ko, ñu ne ah ñaar kon gën a tina doy waar. Donc kon li nekk ci sa biir, benn pombiteer bu nëb day yàq sàkku. Te actuellement action yi nga xamante ne gouvernement bi, régime bi mu ngi koy entreprendre, loolu maanaam mënoon na cee bañ a am obligation sentir la nécessité de chaque action nga communiquer.
Communiquer ci.
Mënoon na koo bañ a sentir, mais il le faut. Soo ko deful rek, après yow la ñuy diaboliser, action yi ngay teg la ñuy diaboliser. Ñenn ñi ñooy jóg taxaw victimiser wu, wax yëngal, nga gis mu def à la une des nangam, après finalement lu muy mujj def taxaw. Donc li waral loolu nag moom mooy que certaines presses aussi ñu jéem a fexe xam ne dañoo war a apporter leur pierre à l'édifice, quitte à ce que même bu leen di xañ dara, parce que homme d'affaires bii ñëw jox la temps nga bind benn article boo xamante ne yow sa askan ngay loraat en même temps. Te le premier ministre Ousmane Sonko, gars yi war nañ koo tàmm nag, war nañ koo miin, war nañ xam que ni la pression ne marche pas avec lui. Loolu moom xanaa ku nekk war na ko mën a comprendre ci station bii nii. Léegi ñu jëloon foofu noonu, ku leen ko mënti jox, perte nañ.
Perte nañ.
Le ministre Balla Moussa Fofana a reçu l'instruction d'aménager foofu noonu.
Delloo.
Pa Ousmane, fii nga gis, parce que Ndakaaru la. Mais duggal dans les îles du Saloum, fa laa dëkk.
Gis naa la fa keroog de.
Mais da ngay gis, waxuma la littoral, mais biir géej gi sax gars yi ñu ngi cee tabax yi mbir. Boo ci romb nag ñu ne la woy libanais nangam, libanais nangam, mais quand même c'est pourquoi.
Libanais.
Oui, foofu ñoom daanaka ñoom ñoo fa ëpp léegi.
Comme Dangaan Samb dëkk Ahmed Aïdara ba.
Dangaan Samb, Waaw.
Nga xam ni que foo tourné ñu ne la tubaab yi, tubaab yi ak yenn autorités yi.
Ñoo ko Ñoo ko ña nga fa.
ñuy gàddu Gàddu île yi.
Bu maa la wax lii, xam nga Ahmed Aïdara fi mu dëkk ak fa ma dëkk 7 kilomètres la fi mu laa Ndangaan. Mais maanaam ci biir géej gi sax, ci biir île yi, mais loolu finalement da ngay dem ba même population yooyu lu ñu tuuti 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 ñu ngi perte accès à la mer comme ça. Donc loolu noonu nag ci kii bi, même le foncier rural aussi subit cette même dictature. Gouvernement mënu leen seetaan ci loolu. Mënul sacrifier askanam au profit de ay miettes yu muy dugal ci poosam wala ci biiram ba pare ñu gars yi taxaw ne kenn du ko wax, loolu mënta nekk.
Léegi dakkal ko, dox bi yéexut.
Non, xam nga, d'accord naa ci sénégalais bi yàqamti nañ ñu rétablir la justice. Mooy li premier ministre bi doon wax tey jii nii, da ngay fekk benn village, gars yi ñëw jël joxe ay entreprises étrangères seeni suuf, ñoom ñu toog di seetaan. Léegi nag loolu boo ñëwee rek ne dafa war a dakk léegi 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 léegi, wala population yi ci seen bopp jug ne ñun ñoo moom suñu yëf, dañ koy rupture am na, dañ koy dem nangu ji. Xam nga day andiwaat beneen problème. Effectivement moom moo tax le premier ministre Ousmane Sonko démb mu wax ko que ni gars yi nañ moytu di fajal seen bopp rek, ñu ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw boobu laa wax ci yow.
Ñu Non.
Yéexut. Ndox bi yéexut.
Non, mi ngi ñëw. Xam nga lan moo am solo mooy est-ce que tegu na ci yoon bi. Waaw, génn ne Touba lañ jëm, nga jël yoonu Ziguinchor, dañuy xam ne boo tegee benn pas dañuy xam ne newoo ci yoon bi, dañ naa la kaay. Mais boo tegoo ci yoon bi effectivement, te li tax gouvernement bi mën a réussir loolu noonu mooy accompagnement bi peuple bi di leen accompagner, parce que ñoom moom jëf ji dëgg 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 xeex bi, mbir mi du mbirum Ousmane Sonko. Loolu moom moo tax ñenn ñi naan Ousmane Sonko, il se comporte toujours comme un opposant.
Ouais.
Il a raison, ils ont raison, parce que le système est toujours là, day jàkkaarloo ak moom.
Ah.
Waaw, muy.
Mbaa bu noppee du baax ci moom.
Waa ji 3 mois la fi defagum di sur un système boo xamante ne mu ngi fi plus de.
12 ans.
Waaw, non. 64 ans.
60, wax nga dëgg de, t'as raison.
Donc lu fi tegu 64 ans. nga bëgg ci 3 mois mu jeex.
Maa ngi Abordé.
Déedéet, day continuer jàkkaarloo ak système bi. Day continuer di xeex ak système bi. Xeex nag foo ko gis, jàkkaarloo foo ko gis, da ngay ne dafay opposé wu à ça. Et effectivement il a raison de s'opposer à ça. Donc ñi nga xamante ne ñooy reprocher Ousmane Sonko de dire que ni c'est un éternel opposant, non, non, parce que système bi mu doon xeex ba léegi mu ngi fi te dañagul. Léegi nag effectivement.
Bale bi est-ce que yéexul tamit nag? Bale bi ñuy laaj.
Waaw, loolu foofu laa dëgg la. Ñii danoo yàq réew mi yàqin boo xamante ne waruñu leen fi woon may benn minute. Dafa mel ni gis naa ku démissionné waat tey.
Waaw.
Nu mu tuddati? Waaw.
Massaly.
PCA ONFPT.
Massaly, Mamadou Lamine Massaly.
Kële Jigi Diop.
Jéggi dem na.
Waaw, nañ dem nag. Maanaam Maanaam am na yoo xamante ne même buñ la fa bàyyee, Yow yaa war a am kersak dem xam ne la nga amoon ci légitimité amatoo ko.
Ak ki sant Mbaye.
Léegi nag balewu président Diomaye bi, effectivement foog mu gaaw, parce que ñuy wóoruñu quoi, ñoom wóoru seen man wóolu mooy seen dara. Askan wi jëlee nañ leen fi. Askan bi def na li mu war a def le 24 mars. Comme que askan bi jëlee na leen fi, bale bi tamit dafa war a gaaw jëlee leen fi, parce que am na ci ñoo xamante ne ñi ngi toog ci direction, mais la Yàlla xam doy na. Parce que si le président Macky Sall est capable, à 2 ou 3 mois de son départ, élection mi ngi am, yow bokkoo ci élection yooyu, teewut yow yaa ngi joxe ay littoral. Xam nga moom mooy seen kii, seen mentor. Waaw, donc lu naar bu ndaw bi di def ci xayma la ko gisee. Donc kon ñii nii nga xamante ne leer na leen seen régime dem na, waaye bala gi yegg seegul ci ñoom, sañ nañoo def lu nekk ci biir boobu noonu. Donc effectivement bale bi war na mën a gaaw. Mu ngi noonu ba bett na leen. Voilà, doy na waar. Léegi ku ci nekk ci ñoom nag mu ngay wut num transhumé pour bëgg a toog. Loolu moom mooy dëgg ji de. Fu ne ñu ngi fay dugg pour toog. Non, le PM moom, sur ce point là je pense que ni Sénégal yëpp nangu nañ ni il est imperturbable là-dessus. Donc kon li mu def noonu ci Anse Bernard, travail boobu noonu moom mooy continuer. Ña nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon les bourreaux yi doon étrangler Sénégal, nañ xam ne c'est la fête de la récréation, jeex na tàkk, c'est fini.
D'accord, jërëjëf Pape Moussa. Moussa Diarra, moom ñu génn ci tuuti rek daal di ñëwaat, le temps de souffler un tout petit peu, comme ça ñu mën a jàll ci beneen ponk. Laataa ñuy dalal suñu ganu tey, Abdou Khadre Diop, sous-préfet de Rufisque, moom la ñuy dalal tey, mu gunge ñu ci waxtaan bi. Beneen ponk bi ñuy waxtaanee mooy la riposte à la sortie du PM sur la DPG, la majorité. Ah, excusez-moi, excusez-moi. Beneen ponk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, riposte à la sortie du PM sur la DPG, la majorité bloque le DOP, des médiateurs entrent en jeu. Ginnaaw bi nga xamante ne le premier ministre daal nay def ab sortie jëmale ko ci sa déclaration de politique générale ci page Facebook am, ne du taxaw ci assemblée boo xamante ne règlement intérieur bi dañ ko salfaañe. Bu ñu bëggee mu taxaw fa, nañu soppi li nga xamante ne mooy règlement intérieur bi, delluwaat li nga xam ne mooy premier ministre ca biire, mu daal di ñëw. Bu ko deful nag, dina ko def ci assemblée boo xamante ne dana nekk assemblée boo xam ne ca mbedd ba lay nekk, dana ko defee ca mbedd ba.